Loo xam waroo koo def, sa yoon nekku si ñoom. Mais nag dafa am loo xamante ni mënul ñàkk. Li mënul ñàkk mooy Macky Sall mi nga xam moo jiite woon réew mi. Lépp lu fi xaw, responsable bi njëkk moom la. Te loolu justice moo koy doxal ak ministre de l'Intérieur. Parce que bul fàtte ni ñi nga xamante ni ñoom lañ doon gis, ñu yor ay 4x4 yu weex, yor ay tenue, di génn ci seesu APR, di ànd ak force l'ordre yi, ñuy dóor nit ñi, ñooñu dañ leen a war a situer. Parti ban ko doon def, ñu tas parti boobu. Moo tax man maa ngi xaar si Bamba Cissé, bu ñu enquêté ba leer ni maanaam ña doon def loolu ci siège bi ñu doon jógee dañ leen a yabal. Am na lu yoon wax ci loolu. Mooy na def dakk arrêté, def ay proposition, ñu jébbal président de la République, ñu dessus li nga xam mooy APR, parce que APR warul taxawat ci réew mi. Man loolu laa gëm, parce que ñaawte yi ñu fi doon def te gis ñun ñëpp gis nañ 4x4 yi, pick-up yu weex yi doon génn permanence APR ci Mermoz. Waaw wala déet? Yow gis nga ko?
Gis naa ko bu baax.
Voilà, comme gis nga ko, man gis naa ko, keneen gis na ko. Lu ñuy xaar si loolu? Da nga yaakaar nañuy bàyyi loolu? Leneen li nga xam moo topp mooy lu jëm ci maanaam justice bi. Mais Macky Sall, buñ koy topp, dafa war nga ko war a gaawal wala 2027, parce que doo dee 2028 dootoo am jot, parce que élection nga jëm. Boo jëlee li nga xamante ne mooy affaire ArcelorMittal bi, man na ko stop haute trahison, parce que li intérêt Sénégal bi mu waroon a ñëw, Macky Sall daf ko dindi, jël intérêt boppam. Waaw wala déet? Parce que li fi Abdoulaye Wade bàyyi woon, ArcelorMittal war koo fay, bi Macky Sall ñëwee dafa bàyyi loolu, te loolu moo nekkoon intérêt Sénégal. Loolu war na ko stop haute trahison, parce que lépp loo xam ne dafa war a ñëw sa réew, yow président la nga xañ ko sa réew te muy intérêt réew ma, kooku haute trahison la. Li jëm si li nga xam mooy mbirum finance publique bi, dette cachée yi, war nañ ko si topp ak ñeneen ñi nga xam ñoo ko seqoon ak moom. Parce que mënu ma nangu tey nga toog 2 at, ñi sàcc xaalisu réew mi nekk si biir réew mi di dem ak a ñëw, tey jàppoo leen, waxoo leen dara. Ñi rey nit ñi nga xam ne tey jii ñi leen dirise woon ñi ngi fi, waxoo leen dara. Mais kooku ëllëg si boo ko deful dara fii ak 200 boo laajatee kenn du la jox réew. Loolu moo tax man ci wetu Ousmane Sonko laa nekk, di jàppale Diomaye Faye ngir Ousmane Sonko ci dossier réew mi. Mais Ousmane Sonko laa àndal. Lii buñ ko réglé wul fii ak 2029, bu ñu demee ba 2029, buñ laajatee lan la ñuy wax waa kër gi?
Waay, lan la ñuy wax waa koñ bi?
Waa koñ bi.
Alors mu des benn dossier boo xam ni itam mu ngi ci làmmiñu ñëpp, mu di dossier mars 2021 ba 2024. Ñëpp xam na ni Antoine Diome moo nekkoon ministre de l'Intérieur, général Moussa Fall moo nekkoon au commandement de la gendarmerie. Ñu bëri jàpp ñoom aussi am nañ ci part de responsabilité. Ndax jàpp nga ni ñi dinañ mën a situer responsabilité avant élection présidentielle bi?
Ñëpp la ñuy woo, ñoom ñëpp daan leen woo, ba ci Macky Sall daan ko woo te yàggatul. Parce que lu xew 2021 ba 2024, ñi ngi tudd ñëpp responsable, waaye Macky Sall mooy grand responsable, parce que lu ñu def moo leen ko sant. Man mën naa nekk homme politique, ñu war maa kidnappé, war maa teg lu dul yoon, may nit ñi nañ génn. Kum neex génn, kum neex bañ a génn. Waaye booy génn, yóbbuwoo jaasi, yóbbuwoo fital, yóbbuwoo luy lor nit. Kon buñ la loree, ñan ñoo la lor? War nañ ko leeral. Loolu moo tax may interpeller état. Cheikh Yérim Seck, loolu mu wax dañ ko war a jëli. Parce que kaddu yu ñaaw la wax. Nee na ñi rey nit ñi ay drone lañ yore. Moom nee na drone yooyu noonu, ndax da ko gis?
En tout cas man maa ngi woon ci terrain bi.
Yow gis nga ko?
Mais gisuma ko.
Léegi nag yoon lan lay xaar ci loolu? Fii ngay xool état bu faible wala état bu bari doole. Parce que Cheikh Yérim Seck nit la. Tey li mu wax nii, bu ko keneen wax nekk si réew mi, ñu jël seen. Drone yi nga xam ñoo rey nit ñi, yow gis nga drone yi. Dama nga wax drone yi jël na ak kan moo ko yoroon. Ñaareel bi mooy yow nga nekk Sénégal, nekk maanaam gis maanaam coopération internationale. Réewum jàmbur, bu ci nit waxee wax ko si président, dañ lay jàpp. Parce que loolu am na si Birame Souleye Diop, amoon na si Doudou Coulibaly. Waaw wala déet? Lan moo tax Cheikh Yérim Seck taxaw ni maanaam États-Unis dafa ubbi woon ay frontière am ak Mexique, ñuy dugal seetal xaalis bu setut? Loolu jaar na.
Waay.
Loolu rafetul. Loolu lan la si état di xaar? Lan la si réew mi xaar? Lan la si justice di xaar?
Te surtout aussi ñu nekk ci jamono joo xam ni koom mi dafa daal di nërmeelu.
Waaw, mais loolu moom lay wan ne la rek deux fois deux vitesses yi nga xam moom la nit ñi taxawee, justice da ko arrêté. Parce que li Birame Souleye Diop waxoon Côte d'Ivoire bañ jàpp ko, lu ko raw la Cheikh Yérim wax. Ba pare ñu bàyyi ko. Man def mandat d'arrêt mu ñëw. Man loolu laa gëm. Tan bàyyi di sosal gouvernement bi, di fenal askan wi. Parce que réew mi dafa am ay kuluna yoo xam ñoo fi nekkoon, lëkkaloog nguur gi fi nekkoon. Ñu leen di joxub xaalis. Dem na bu nguur ga daanu, ñu bëgg a wàññi ko waat, àndaat ak nguur ga daanu, ba bëgg a daanu nguur gi. Kooku duñ ko d'accord tey, duñ ko d'accord, parce que ñoom leen dese mooy fay kuluna ñu nekk si presse bi di wax.
Ak waa bitim réew ñi nga xamante ne ñi ngi leen di jéem wax ñu bloqué réew mi. Ak ñi nga xamante mooy yenn journalistes yi nga xamante gëmuñ seen bopp lañ leen daa jox. Ak homme d'affaires yi nga xamante leen daan am jaarul si yoon. Ñu xañ leen ko, ñoo bëgg a nekk benn bloc pour que jéem a yàqase jaxase askan wi ak nguur gu bees ki fi nekk. Loolu nag, tant que ñu ngi dund, duñ ko seetaan, parce que ñun yàpp naa ni Ousmane Sonko fii mu agsi, ñun dañ see suyee. Li fi jëlee Macky Sall, kenn ëpp lu ñu si. Bu dee 100, 70% yi man la. Parce que maa taxaw perte loo ko Touba 12 at musa gañe Touba. Maa taxaw daan yor fii ay ta li yëf yu nekk. Naa leen Macky Sall bëgg dagal na ngóor jigéen. Ñëpp di topp ma si loolu. Ma ne Ousmane Sonko mooy nit ku baax ki, mooy nit ku sell ki, nan ànd ak moom. Mais loolu maa ko daa wax. Kon jàpp naa li jëlee Macky Sall ci réew mi suyee naa si. Li mu teg Ousmane Sonko ba nit ñi gëm ko, topp ko, bokk naa si. Loolu ma amoon yéene nag ba 2024, ma wax ko ni ko boo gañ nekk candidat yow laa jàppale. Loolu laa am yéene ba 2029 ni ko boo nekk candidat yow laa jàppale. Tey jii bu Ousmane Sonko nekkoon candidat, mais li ma dal du ma dal.
Waaw.
Kon moom laa jàppale automatiquement. Mais toog naa ba 5 jours de si élection yi, Ousmane Sonko nekkul candidat, waxuñu ma dara. Ki ma propose ñëw fii ni ma bu ma gañee dinaa génn Ousmane Sonko. Ma woo cadre Pastef yi, laaj leen ndigal ci loolu, ñu jox ma si ndigal, nekkal fee ñu nekk fii. Mais loolu am na, te loolu dañ ko wax si kanam.
D'accord.
Ma dem jàppale ko ngir Ousmane Sonko ak réew mi ak Touba.
Ay, kon bi ngay jàppale nouvelle responsabilité Amadou Ba ngir Ousmane Sonko génn ci kaso bi.
Mais Amadou moo ñëw sama kër. Wax ma ni moom boo ma jàppalee, bu ma gañee dinaa génn Ousmane Sonko. Ma wax ak waa Pastef ñi ma war a waxal, ci ay cadre Pastef tey ñoo ma leen ay directeur ak ay ministre. Ñu ne ma comme wax na loolu, te Diomaye seet siwul, Ousmane nekkul candidat, jàppale ko parce que bu gañee génn Sonko. Waaw wala déet? Mu téléphoné, non, du ma wax sax.
Waaw.
Mu téléphoné ñaari kilifa. Ñu confirmé loolu, man ak ñooñu. Voilà, mais loolu Yàlla dogal. Tey xam naa ni man Ousmane Sonko, Sénégal yëpp xam na ni tey bu jëloon si réew mi, réew mi du mel ni. Te moom Ousmane waxal na ko boppam wala déet?
Waaw, wax na ko.
Man Sénégal mënuñu maa jam, man lu ma wax rek dëgg la. Parce que bi nee ma nañ jàppale Diomaye, may leen Diomaye seet siwu ma de. Te Ousmane waxuma dara. Te man kenn du ma conditionné. Te comme kii nee na bu gañee génn rek génne ko, léegi yéen taxaw leen fii, ma taxaw fii rek.
Waaw.
Ah, bu ko defee bu koy gañee baax na, bu kii gañee moom li ma wax wax ko ay kilifa dana ko def. Ousmane nekk si jàmm. Mais lii moo nekk objectif. Mais tey maa ngi nii bëgg sax renouveler passe diplomatique, Diomaye bañ ma ko renouveler. Tey bu doon Sonko ba léegi am naa passe diplomatique, koo xam ne jamono Abdou Diouf laa tàmbalee am passe diplomatique. Ba fi may wax ak yow. Mais xam naa sax du Diomaye, parce que Diomaye man woo na ma, wax dëgg Yàlla. Woo na ma. Après waxtaan ak man, boole ma directeur cabinet jox ko ndigal si man pour 2 mois kenn defarul passeport diplomatique. Mais bu doon Sonko tey moo jiite réew mi, est-ce que dinaa problème passeport diplomatique? Ah, baat laa tontu la.
Baat laa
Mais maa ngi ñaan Diomaye ñu renouveler sa passeport diplomatique bi, parce que nag man wax dëgg Yàlla defuma leen dara, te aussi war naa ko am, parce que nekk naa ancien député, malgré que sax jeexagul, waaye nag dafay yanu maanaa cër bi nga am, Cër bi nga am ñu delloo la ko.
aussi.
Parce que kilifa diine yi ñu baree baree bari ñi nga xam seen baat jutu seen ginnaaw, ay kilifa, doomi kilifa yi amoon ay passeport yëpp ñu ngi toog, kenn mënut a renouveler seen passeport yi. Te loolu Diomaye def ko wàññiwul dara.
D'accord, mais est-ce que nekkul itam foofu ni nguuru Macky Sall gi doon defaree passeport yi aussi moo jaarul woon yoon, diplomatique yi?
Tey kon bu njëkk Abdou Diouf lam noonu defaree passeport jaarul woon yoon. Xam nga waxoon nañ ko. Abdoulaye Wade ñëw, ñu ne la muy def jaarul yoon. Macky Sall ñëw, ñu def jaarul yoon. Chef religieux yi dañoo am droit ci réew mi, te Ousmane Sonko jox na leen seen droit ak seen àq ak seen yelleef. Teg leen fu kawe. Diomaye waxi nopp. Mais ñi si diggante yi ñoom ñooy gëmloo yenn yi, te yooyu warul am, parce que kilifa diine, foo dem si àddina am na ko. Ñëpp dañ leen respecté. Tey boo demee tey Côte d'Ivoire, ñi nga xam dañoo nekk ay chef de culte sax dañ leen di jox ay passeport. Ñuy voyage pour intérêt Sénégal, ñu ay ambassadeur lan. Waxuma sax sama bopp, parce que bu ma neexee suba ma dem.
Comprendre naa.
Mais ñeneen ñi
sa bopp pour sa passeport diplomatique, parce que yow yàgg ngaa jëfal réew mi, député nga woon aussi. Mais am na ci ñoo xam ne aussi niñ leen doon joxe passeport diplomatique aussi ak jubal jub jubal
même même bu dul man, ñeneen ñi, parce que fii réew mi, boo ko joxul ñii da nga ko jox ñee.